Mi ngi noonu, noo ko jàngatee, Abdou Nguer? France moom, c'est pas la première fois mu reconnaître massacre bi, c'est pas la première fois tamit ñu xam ne ñoom ils ont tort. Mais et alors, yan matuwaay nga jàpp ne xëy na autorités yi mën nañ ko jël vraiment pour que nag problème mu Caaroy bi la leen ca war yépp ñu def ko ba famille yooyu mën cee gis seen bopp quand même?
Man nag sama sañoon ñu régler ko comme affaire diplomatie quoi, parce que maanaam am na nuñ koy régler, mën na jur haine entre population yi, te gisoo niñ jaxasoo. Français yi, mu neex mu naqari, dañoo jaxasoo, ñii takkante nañ jabar, ñii takkante yi, ñii dugalante. Boo demee Sénégal, France, ñaata sénégalais ñoo fay dund? J'espère que am na loo xam ne mën nañ ko régler ci suuf, waxtaane ko ba nga am li nga bëgg, sans nga koy médiatiser, di ko politiquer, muy jëm kaw, day jur haine, parce que am na noo koy nettalee, ki ko xamuloon xam ko rek, day déjà day jàppal kee haine. Comprendre nga? Moo tax mën nañ ko régler di ko waxtaanee ci suuf entre état ak état ba nga am ci li nga ko bëgg, ba ñi nga bëgg ñu indemniser leen di nga ko am, li yëpp di nga koy am, te du jëm kaw ba li nga tëjoon wut day mujj yàqal la lu ko ëpp, parce que lii am am na ba pare. Bi mu amee ba pare, léegi li ci des mooy bu ndox tuura an bàq rek moo des. Am na noo koy fësale nag, di ko waxtaan, di ko waxtaan, di waxtaan, day dem ba jur haine, parce que am na benn film bu ñu fi daan dawal, mais film bi, waaw, après loolu lañ ci doon bañ, moo tax ñu bàyyi, ñu ne bu ko kenn dawalate, arrêté ko, parce que day indi haine. Discours boo xam ne nag day indi haine.
Voilà, am na bu Youssou Ndour participé woon na.
Bépp lépp loo xam ne day indi haine, te lii am amoon na ba pare, c'est que xool nuñ ko defee ci suuf, waxtaane ko, lijjanti ba nga am li nga bëgg sans muy jëm kaw, parce que mu jëm kaw ak waxtaan ci suuf, waxtaan ci suuf day tane, day tane ka nga koy yëkkati ci kaw. Haine laa ciy bañ man, haine bu nekk entre sénégalais bi ko xamul woon xam ko léegi, jàppal kii haine, jaxasoo bi, diggante bi gën a ñagas. Pour waxante dëgg, ñun ñëpp amal na te intérêt. France am na intérêt ci ñun, ñun tamit am nañ intérêt ci France. Dañu waxante dëgg, ndax français yi suñ ne leen jël leen li ngeen am Afrique dem, jël leen li ngeen am Sénégal dem, ñu ne sénégalais yi jël leen li ngeen am France ñibbisi, yaakaar naa sénégalais yi bañ, dañuy lànk. Duñ waxante dëgg. Kon comme diggante bi ratax na ba pare, nañ gën a wut lu ko rataxal, pas ñuy tenir yenn discours yi ba muy indi ñagas-ñagas suñu diggante. Te ñi koy promouvoir ñëpp di wax anti français, seen doom yi foofu ñi nga France, xaaj bi fa la ñuy doxantoo, fa la ñuy faju jee, fa la ñuy defee lépp. Kon buñ jël mbiru naqaru jàmbur bëgg ko def politique. France nag reconnaître na li am, mais Ousmane kañ lay reconnaître li fi xewoon moom tamit?
Li fi xewoon comme?
Ah, mois de mars ba léegi li fi xewoon moom.
Ngir loolu beneen histoire.
Kenn du reconnaître.
Loolu beneen histoire la.
Ah, français yi reconnaître nañ de.
Mais nag Munoo wax sànq nga ni wax dëgg Yàlla, le fait que ñoom ñu reconnaître la, benn pas la ci règle ñu régler ko.
Reconnaître.
Xam nga booy fa booy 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 wax ñaari nit yu tooñ, yu jotee, ki tooñ da nga naan ko yaa tooñ. Mu reconnaître ne moo tooñ.
Ne moom moo tooñ.
Après nag waxtaan doog a mën a am.
Waaw, ñoom reconnaître nañ koy waxtaan ci suuf bi.
Nan lañ koy defee?
Li ma wax mën na nekk. Comme buñ bañoon, mën ngaa jébaat, mais ñoom reconnaître nañ ne liñ def fët la. Léegi li ci des mën ngeen ko waxtaanee en tant que état ak état. Waaw.
Problème bi mooy peut-être rek chiffres yeeg, maanaam la vraie histoire quoi. Ñu xam.
Xam nga yooyu mën nga ko waxtaanee ba am ci terrain d'entente, ba am ci li nga bëgg, pas nga koy nekk nii média yi nekk France biñ ñu rayee, biñ dóoree, dañ leen a fetal, fekk leen ñu tëdd. Loolu kooko wax xolam day jóg. Bu ca maamam bokkee rek xolam jóg, jàppal na en français bi. Moo tax yooyu comme histoire bi passé na, te ñi ngi dund ak France dund boo xam ne wax dëgg Yàlla dund bu jàmm, jàmm ak salaam, ñi ngi demalante di dikkalante. Li ci des nañ ko régler ci suuf, nañ ko régler rek ba pas bañ ko. Man su ma sañoon duñ ko nekk di siiwal sax, di yuuxu ca kaw nii, parce que on se dit la vérité, parce que dañ koy politiquer. Waaw, dañ koy politiquer.
Ah, mais bien sûr, dañ koy politiquer.
Politiquer boobu nag loolu laay non, dañ koy politiquer.
Non, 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 je ne pense pas, non, non.
Yëfi politique la.
Non, non, Nguer, buñ ko wax nii waa Pastef dañ koy politiquer. Parce que lii demande la boo xamante ni du waa Pastef rek ñoo ko fi def tamit, parce que mbirum Caaroy bi ñëpp waxoon nañ ni dañoo bëgg affaire bi leer.
Yëfi politique la. Mais ñoom niñ ko amplifier nii, ni ko doon régler, dama naan la dañ ko doon régler diplomatie.
Mais affaire
Pas di yuuxu.
Ablaye da ko réglé woon
lii réglé wu ko de, nekk ci mbedd yooyu, réseaux yi sociaux yi, loolu réglé wu ko. Réglé wuñ ko di, loolu taxul koo réglé. Lii waxtaan a koy réglé ndànk ndànk, tempo tempo. Conflit yi amoon yëpp, ay nit, waaye ay nit deele nañ nangami junni personne, mais après dañ ko waxtaane, passé na ba pare, mënatoo fexe ba mu ñëwaat. Kon da nga koy waxtaanee ci suuf.
Dire parce que xam nga Yàlla nee na ci Alxuraan, man duma.
Àtte yow duñ la àtte si loo xam ne ni sa maam moo ko defoon de.
Waaw, loolu la.
Yow ku nekk, yow la nga def yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Waaw, mais français yi, est-ce que Emmanuel Macron moo reyoon les tirailleurs? Reyu leen, reyu leen. C'est une histoire boo xam ne ça s'est passé au Sénégal, te ce sont des officiers français ñoom ñoo def loolu. France moom moo def loolu, mais c'est pas Emmanuel Macron moo ko def, c'est pas François Hollande, c'est pas Nicolas Sarkozy. C'est bon, devoir de mémoire baax na, war nañu mën a fàttaliku, c'est bien, war nañu mën a xoolaat na la ñuy amee histoire beeg yooyu. Mais quand même, c'est vrai que affaire bi tamit dañ ko bëgg a jël politiser ko, parce que bon, tu sens que y a une intention de se braquer de plus en plus, maanaam suñu nouvelle autorité. Yow gis nga les rapports entre le Sénégal et la France, gis nga ni rapports yi nu mu demee, dafa doon ay rapports yoo xam ne c'est conflictuel. Est-ce que aujourd'hui nous avons intérêt tey jii nii am genre rapport conflictuel boobu? Fan la ñu mën a jëlee? Est-ce que Sénégal dafa bëgg a jël exemple ci Mali? Dafa bëgg a jël, xam nga dégg naa ñu ne Niger arrêté na coopération militaire am ak France démb, parce que ils ont fait un communiqué. Est-ce que Sénégal fa la bëgg a dem? Parce que maa ngi dégg même président Diomaye sax wax na si ne est-ce que yéen bëgg ngeen beneen dëkk ñëw am base militaire seen dëkk? Loolu waaw, di si seen biir dëkk. Donc ils sont en train de remettre en question tey maanaam ay kii, ay peut-être ay partenariat yoo xam ne ni coopération militaire entre Sénégal ak France. Léegi bon, ils ont le droit, on a le droit de dire aujourd'hui que ñun Sénégal bëggatuñu tey benn base militaire française biir Sénégal. Mais comme Nguer tamit nu mu ko waxee, warul doon loo xam ne ni ay waxtaanu mbedd la wala ay waxtaanu populisme wala ay waxtaan, dafa war a doon ay waxtaanu kilifa la. Comme président, gis nga président nu mu ko waxee, nee na loolu bu demee bay am, yéen a koy njëkk yëg, yéenay am primeur bi. Donc jàpp naa ni loolu c'est très important entre deux états, ndax France aussi c'est un état souverain, Sénégal, parce que affaire yi moom, Sénégal bu taxawee commencé xeex France rek, France tamit day taxaw commencé xeex Sénégal. Léegi nag kan lay arranger, on verra.
Te yow ñun ñoom yow am na benn marché bu fi doon lakk xaw ma, mais avant sapeur pompier di armée français ñoo dem fay ko. Ñoom ñoo dem fay ko avant ñu.
Mais nag temps yi ñu fiy nekk di samp seen yëf, temps boobu c'est révolu, temps boobu c'est révolu nag, le président l'a dit. Jamono ji nga xamante ni ñoom dañu nekkoon ay colonie, coloniser ñu, jamono jooju seen troupe yi dañ fi naan nekk. Mais léegi nag vraiment nag il est temps vraiment.
Mais les États africains tamit, lan moo taxoon ñu jël ay base française bàyyi ko fi Mali? Ba fa IBK nekkee Mali, à un moment donné ba terroristes yi naroon nañ dem ba Bamako daaneel état bi, lan moo tax yegguñu? C'est parce que les Français étaient là-bas. Français yi ñoom ñoo stoppé loolu.
Ren dugg nañ ba ci capitale bi, ba ci camp bu mag ba rey fa ay soldats génnaat, lu musul am. Dëkk yi armée français génn yëpp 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 yëpp, Niger ak Burkina ak ñi ngay gis nii, heure bii ñoo gën a am insécurité ci àdduna.
Parce que gars yi tamit, faut pas ñu ñuy nax aussi. Mali.